Ne amuñu lu dul moom, di ko ñaanal Yàlla may ko wér wérle, guddal fanam, yokk taxawaayam ci gouvernement bi, te it mottali yéeneem bi mu am ci Sénégal, rawatina nag Afrique. Donc taxawaay bi loolu la tey, teewaay bi ñëw rek ngir sàggal ko, wan ko ni ko vraiment nous sommes de tout cœur avec lui et que di ko wan aussi ne ko vraiment nous sommes vraiment des patriotes yoo xam ne ni assez loyal, parce que nous sommes toujours derrière lui. Mooy sunu président, moom la ñu gëm, moom la ñu yaakaar. Donc loolu la rek la vraiment.
Pratiquement gis nañ ñu fekk seen kàddu ñëpp dafa mel ni dañoo xaw a dal ci président de la République. Loolu yow en tant que patriote, ban avis nga ci am?
Waaw, bon, dal bi, bon, inévitablement dëgg la, parce que xam nga projet bi moom pour ñu défendre ko, man yaakaar naa ni ci président de la République Bassirou Diomaye ci la war a commencer. Donc am na loo xamee ni ñoom ñi nga xamee ni muy président de la République Bassirou Diomaye ak tamit le président Sonko waxtaanee woon nañ ko ci seen biir, tëral loo xamee ni tey jii amoon nañ yaakaar ni bu ñu jotee nguur gi rek, vraiment doxin bi dina yomb, dina gaaw. Donc ñu gis ni am na ay bis bi ay problèmes yoo xam ne ni sentir nañ ko ci diggante le président Bassirou Diomaye ak le président du parti Pastef les Patriotes Ousmane Sonko. Bon, jafe-jafe boobu nag, niñ ko gisee rek mooy que ni c'est très noble, c'est très normal, parce que nguur moo mel noonu, dualité bu amee rek jafe-jafe day ñëw. Mais teewul ba léegi am nañu rafet njort ak yaakaar ni bu ñu waxtaanee dañ juboo te kenn mënul dugg seen diggante. Li nga xamee ni Ousmane Sonko moom la wax mooy li nga xamee ni ñun patriotes yi moom la ñu bëgg, moom la ñu xaar ci ñoom, te it population sénégalaise bi loolu la ñuy xaar ci ñoom, mooy que ni ñu doxal la ñu diggee woon, ñu def ko ba nga xamee ni sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Donc loolu bu amul nag, wax dëgg Yàlla, ñun la ñuy ŋàññ, parce que ñun ñooy patriotes yi, rawatina nag Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy président du parti. Donc ñoom moom la ñuy gën a ŋàññ tax ndax gis nañ ko. Donc Diomaye waxuñu ko dara, duñ ko saaga, duñ ko xarab, mais lépp dañ koy teg ci deru Ousmane Sonko. Pourquoi? Parce que tout simplement Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ. Donc ku ñu joxoñ mbër, sa mbër bu daanee yow la ñuy yëkkati ci kaw, sa mbër nag buñ ko daanee tamit yow la ñuy.
Xëy na li nga xam moom la ñu bëri di kaas tey mooy doxalin bi, ndax jàpp leen ne mooy conséquence rupture bi nga xam te ne moom ngeen yàgg di woote également.
Waaw, effectivement, bon, conséquence, effectivement, bu du mu wax ni conséquence la, parce que ñun rupture ba ñuy wax ba léegi ñu ngi ci. Il est vrai que li président wax ni, donc xam nga bu ñu fekkee ni dañoo hérité benn réew moo xamee ni vraiment dañoo am ay problèmes, surtout économique. Donc suñu concentration ñoom mooy que ni fexe ba régler problème économique bu Sénégal. Dëgg la, donc il faut ñu concentrer wu ci loolu, mais teewul loolu tamit benn pas la rek ci li nga xam ne ni moom mooy rupture bi ñuy woote. Mais rupture nag munul am tant que justice amul. Loolu moom c'est clair et net. Yaakaar naa ne Diomaye loolu war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mën nga woo nit ñi ñu toog waxtaan, mais teewul la ñu war a faj ñu faj ko. Bu ñu ko fajee ba pare nag, ñu doo ko mën a juboo waxtaan, jéem a xool naka la ñuy doxalee. Donc loolu la rek, rupture bi ñu ngi ci. Il est vrai que yombul, mais quand même lépp loo gis rek am na fu muy commencer, am na fa mu yem. Waaw, mais pas ñu jiital réconciliation avant justice. Donc il faut justice am ba pare, réconciliation doo ko am. Te yaakaar naa ni ñu ngi ci, te patriotes yeeg population sénégalaise bi loolu la ñuy xaar ci ñoom. Donc am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, bon, li may woo sama mbokku patriote rek mooy que ni ñu ànd ak dal ak tey, te xam ni parti bi parti bu structuré la, parti la boo xamee ni dafa am loolu ñuy wax, am na nu ñu koy tuddee, maa ngi bëgg a fàtte trop, mais en tout cas parti la boo xam ne bu structuré la, boo xamee ni am na ku ne ci kaw, am ku ci topp. Donc hiérarchie boobu mi ngi fi. Bien vrai que Diomaye léegi nekkatul vraiment un membre du parti, mais au moins militant la, militant wu parti bi la. Li may wax rek sama mbokku patriote yi mooy di leen ñaan ñu dellusiwaat ci seen i ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm bi nag c'est tout autour rek du président Ousmane Sonko. Donc ngëm-ngëm googu nañ ci jàpp te xam ni bu parti bi réussir ñoom la, bu parti bi réussir tamit ñoom la. Donc Loolu daal mooy kàddu yi nga xamee ni maa ngi koy ñaan suñu mbokku patriotes yi, di leen wax ni daal il faut rester focus derrière le président Ousmane Sonko, te yaakaar naa ne amuñu lu dul moom, ni ma ko waxee ci njëlbeen. Di ko ñaanal rek Yàlla dooli ko wér ak wérle, tax mooy suñu yaakaar tey, yaakaaru Sénégal la, te am nañu ngëm-ngëm ni bu fi nekkee ànd ak Diomaye, mbir mi lépp dina leer, te li Sénégalais yi doon xaar dinañ ko gis, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jël beneen patriote bi rek moom également.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu patriotes yi fi teew yëpp ak ñi fi teewul, di nuyu patriotes yi nekk ci diaspora bi, di nuyu suñu président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Moom moo ñu indi fii tey. Dañoo bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu liggéey, ñëw ndax soutenir, ndax ñun moom la ñu xam. Di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal li mu bëgg, yal na ko Yàlla suñu Borom defal mu nekk lu gën ci moom. Di lancer juste benn message ci Bassirou Diomaye Faye. Man sama xol dafa tooy, sama xol dafa jeex démb bi ma déggee message u Bassirou Diomaye Faye. Dama ruus, nelawuma ba ni may wax ak yow, Maris laa jóge. Mais ñun dañ koy xamal juste benn affaire: ñun buñ ko tegee fi ñu ko teg tey, du jëmmam ji moom, c'est grâce à Seydina Ousmane Sonko mu sell. Ñun moom la ñuy topp, ci moom lañ nekk suba, ci moom lañ nekk guddi, ci moom lañ nekk bëccëg. Waaw, ñun nag am na loo xam ne duñ ko seetaan. Su ñëwee taxaw di ñu gëmloo ko ay réconciliation, ñun réconciliation taxul ñu fal ko. Ñun dañ ko fal pour mu lijjanti problème mu justice, ndax dañoo rey suñuy doom, rey suñuy homme de tenue, torturer ñu pendant des années, ñu wàcc ci tali bi di xeex. Du lii nag moo taxoon ñuy xeex. Man nag Macky Junior laa fi gis. Boo bëggee dégg-dëgg, Macky Junior laa fi gis. Man gisatuma Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Man Macky mooy Diomaye, Diomaye mooy Macky laa gis. Mais nag benn affaire lañ, benn message lañ koy lancé: ñun toppuñu ko ci let dara. Bu àndeek ñun li ñu bëggoon, li nga xamante ne moom moo tax ñu fal ko, loolu bu ci tegoo amul problème, dañuy ànd ak moom. Mais gis nga bu bés bu wàccee yoon, yaakaar ne moom day dem sans Ousmane Sonko, ñun loolu duñ ko seetaan. Fi ñu nekkoon ci Ousmane Sonko ba tey ñu ngi si, ba tey ñu ngi si. Saa yu ñu Ousmane Sonko woowee dañuy jóg. Man dama bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp, bàyyi sama njaboot, ñëw taxaw fii. C'est grâce à Ousmane Sonko. Ñun jeunesse bi, moom moo def si ñun yaakaar ba tey ñu am taxaw su yaakaar suñu dëkk, xam ne dëkk bi war na mën a dem, war na mën a développer. Mais nag du ñu ànd ak moom, xeex ak moom ba tey ñu ñëw tey Diomaye Faye bëgg indi yeneen tànk. Instant bii nag, pour le moment duñ ko wax lu dara, duñu indi conflit, duñu wax lu ñaaw, duñu wax dara, mais juste dañ koy avertir rek, war na ko ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, Ousmane Sonko la ñuy topp. Moom bu doon jëmmam boobu kese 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 du toog ci siège bi mu toog. Ousmane Sonko moo tax mu toog. Ñoom ñëpp nag, de A à Z, loolu lañ leen di xamal, message boobu lañ leen di lancer, di leen wan ne ñun ñu ngi si ginnaaw Ousmane Sonko tey, ñu ngi si ginnaawam suba, ñu ngi si ginnaawam ba ilaa yow mi diine. Ñun Sonko la ñuy topp. Waaw, nañ ko xamee noonu. Loo réconciliation muy wax noonu, ñu amul Sénégalais yi, amul fii, amul benn problème fii, ñëpp a ngi si jàmm. Ancien régime bi mu fi jógee ba léegi déggoo lenn lu jaxasoo ci dëkk bi. Kon dëkk bi am na jàmm. Mais ñi tooñ, ñi nga xamante ne dañoo jàpp Sénégalais yi, torturer leen pendant des années, ñooñu justice dafa war a wax ci ñoom, te loolu dañ ciy taxaw jusqu'au bout. Duñu du mës a dellu ginnaaw. Ñun duñu seetaan ñu rey suñu doom, sàcc suñu alal, yóbbu ko, jox ko caga ji, def ci lu leen neex. Tey ñu taxaw ñu naan ay réconciliation. Ñun loolu duñ ko nangu, ñun loolu duñ ko nangu. Te ñu ngi taxaw suba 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 bu ñu Ousmane Sonko woowee, dañuy génnaat ci tali bi, xeex ni ñu xeexee woon, justice teguwaat ci dëkk bi, parce que ñun loolu la ñuy xeex. Ñun tax ay wàññi ceeb ak wàññi dund ak loolu yëpp taxuñu jóg. Ñun justice lañ bëgg moo am ci dëkk bi ba kenn du noot kenn, ñëpp yem, ñëpp yem. Voilà, amul kii lii la, kii lii la. On est tous des Sénégalais, on est tous des Sénégalais. Ñu koy lancer message boobu nag, di ko wan ne ñun on est prêt. Kaani gi dafa gën a saf, kaani gi fi newoon dafa gën a saf, te ñu ngi pare, ñu ngi pare pour opposer wu. Bu fekkee lii tànk yi ñu gis nii mu nekk ci, su fekkee ci tànk yooyu la nekk, ñun pare nañ pour opposer wu.
Xanaa kon Bu boobaa Diomaye nekkul Sonko?
Non, man gisatuma Diomaye mooy Sonko. Man instant yi maa ngi ci Diomaye mooy Macky, Macky mooy Sonko jusqu'à preuve du contraire. Man instant yi position boobu laa taxaw, parce que gisuma dara ci Diomaye Faye loo xamante ne moom mu mën a wan ne man Diomaye mooy Sonko. Man Diomaye mooy Macky laa gis nii. Ana ñu sàcc suñu alal dëkk? Ana ñan ñoo rey suñuy doom? Ñu bàyyi leen noonu ñu dem pour waaye loolu ñun duñ ko seetaan, duñ ko seetaan. Ñu ngi koy lancer message nag, di ko wax Di ko wax bu fekkee day nelaw na yeewuwaat. Bu fekkee dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko conseiller pour mu jéem a am conflit ak Ousmane Sonko, ñun loolu duñ ko seetaan. Ñun Sonko la ñuy topp jusqu'au bout. Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu jëlaat beneen patriote. Voilà mbokk yi, comme ni ñu fàttali rek ba tey na nga def. Alors tey lan mooy sa teewaay ci anniversaire?
Teewaay bi bis bu rafet bi rek. Moo aaye tey, ki gën ci Sénégal moo aaye tey, ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Noonu yi nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na dee, waaye du dee de. Ñoom ñëpp dina leen suul balaa muy dee. Waaw, dina gudd fan lool bu soobee Yàlla. Te nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci kanam 2029. Réew mi moom xam naa ne ñu ne yéen rek kulunaa yi du yomb bu soobee Yàlla. Waaw, loolu rek la ñu am. Bis bi moom nañu ñaanal borom bis bi moom yàlla na gudd fan lool, dañ koy weer di ko weer yi. Waaw.
Par rapport ak rumeur yi ma xamante ne tàmbali naa jóg fan yi, surtout réconciliation bi nga xam ne moom la le président annoncé démb ne ci lay dox, ñu bëri di ko ñaawlu, xëy na di demander justice avant réconciliation.
Ñun gëmuñu loolu. Fu dëgg amul jàmm dafa xew. Nañ jiital dëgg ba pare jàmm soog a ñëw. Yonent Yàlla Muhammad dafa xeex ba taxawal dëgg, indi taxawal jugé ñëpp, ku nekk mu teg la ci sa ànd ba pare mu soog a baal ñëpp. Serigne Touba bi ñu koy yóbboo dafa indi dëgg ba pare, wax dëgg ji ba pare ne baal naa ñëpp. Ñuñ tooñ Abdoulaye Touré par exemple tey, ki ko torturé dóor ko ba muy waaj a dee, ko mën a jàkkaarloo moom naan ko mu ngi jàmm ak moom te justice amul. Ak ñeneen ak ñeneen. Zokaana nuñ ko def, rey ko dóor ko si mbàq,